Am na nag ay jikko yu bari yoo xam ne buñ ko doon lim fii duñ fi jóg, yoo xam ne sëñ bi da ko santaane, te ku ne xam ne murid yi itam yu njëkk ya ci loolu leen sëñ bi yaroon. Jikko yooyu dañ ci tànn yenn rek, muy ci ëpp solo gën ci fés ñu wax ko. Sëriñ Tuubaa buñ seetloo ci mbindam moom, ku masaa ñëw ci moom lim lay njëkk a digal mooy bala ngaa jël wërd mbaa ngay sóobu yoonu Yàlla, dafa wax na nga jéem a xam li ñuy wax xam-xamu tawxiid, am ci yóbbal bu doy, mooy xam suñ borom am gi mu am ak ni su war a jëflanteeg moom, ba bis boo sooboo loo sori sori ci yoon wi doo jaawale Yàlla ak leneen, doo jël lu Yàlla moom jox ko keneen. Loolu moom nga dégg muy wax naan awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at tawxiidi. Loolu wax na ko ci bërëb yu bari. Firil nañu ko itam ba demee ci Majmuwa bi am na fu mu wax ne fal imaanu jazmun bil qalbi bi wujudillahi taala wa anna ma siwa llahi xalqun wa abdun lahu. Mooy nit ki dafa war a gëm ne Yàlla lu am la. Tom boobu nag waxtu na dama ci taxaw, mooy Yàlla amam gi des ko war di waxtaane, waxtaane yi koy firndeel ngir nit ñi mën a am xel mu dal ci ne Yàlla am na. Doomu aadama am na ñoo xam ni li tax nu dara dara luñ ko def ci lu baax mooy amuk Yàlla ci boom da leen convaincre. Mën na nekk ci nit ñi nii teel bi dugg ci day dem dikk, waaye dara convaincre leen dugg seen xol. Loolu am na ci bu ñu waxante rek li fi am na ñoo xam ne boo toogee ñu waxtaan nga xam ne ñii gëm des na ci ñoom. Doomu aadama nag li may wax léeg-léeg mooy fi mu ne bu ma la doon misaal mi ngi mel ne yow bu fekkoon da ngaa nekk ci àll bi, fekkoon da ngaa dem ci àll bi jegee gis am pax, dem ba guddi mu lëndëm këriis nga war a noppalu sonn, nga gis am pax am xunti, li ñuy wax xunti, nga dugg ci biir xunti mi ne naa tëdd fii. Nga duggee ci biir xunt mi nga xool seen ay yaxi doomu aadama, ay yaxi nit ak ay bopp yoo xam ni war la lii ay nit la woon yoo xam ne ñoo ko fi amoon. Nga xoolaat xool mu wóor la ne fii aw rab moo fi lekk gaañ yi, te moo wutul fii am fa xam ne moo xam ne mën na fee, maanaam fi lay lekke ñim jàpp. Xuntu mel noonu boo ci duggee yow ndax am xel, ndax li xel mi laaj mooy nga jege ke lal rek tëdd, wala boog da nga war a génn xooli feneen, wala nga seet pexe. Da nga war a seet pexe. Mooy adduna bi nu ne, adduna bi nu ne bis boo xamee ni adduna bi tëddee ak ni suuf si tëddee ak li ñuy wax maanaam espace bi li fi ne ak bariwaay beeg ak ni mu critiqué, war nga xam ne fii war na noo laaj noonu lu nu fi indi. Nit ki war na laaj boobu waxtu wu ne Yàlla mii gaa yi wax toujours ndax am na. Te boo xalaatee bu wér, loolu waxtaan nañ ko fii daaw, du ma ci sori, boo ci xalaatee bu wér di nga xam ne Yàlla mu am na. Lii am ci adduna bi te lépp tegu ci yoon, dara jëddu ci, lépp nosewu, loolu am na ko ko amal, mooy suñu borom tabaaraka wa taala. Ba adduna soo ba léegi civilisation boo mës a gis rek gëm nañ ne Yàlla am na. Ñenn ñi dañuy réer di ko jàppe nag wi, ñi jàpp biddiw bi, ñi jàppe leneen, ñi jàppe ko Yàlla mi am, waaye kenn ku ne gëm na ko. Wala fi maanaam làkk yépp am nuñ ko tuddee itam, wala fi ñoom Yàlla lañ ko wax, séeréer si am na luñ ko waxee, français yi duñ ko waxee Dieu, aywa anglais yi duñ ko wax God, aywa boo ñëwee alpulaar duñ ko wax Allah, ci arab duñ ko wax Allahu, aywa kon ñëpp a ko xam. Yàlla moomu nag am gi mu am waxtu ne war nga ko bàyyi xel. Moo tax sëñ bi ne kon li nga war a njëkk yitteew mooy gëm, fexe ba sa ngëm mat ci ne Yàlla am na. Léeg-léeg nag nit ñi leen di jaaxal mooy lii fi tubaab yi am, technologie bi fii mu agsi ak yi ñuy defar, doomu aadama defar ko ak télé yeeg yooyu noonu, moo leen di jaaxal ba xaw a xajamal seen ngëm. Te fekk loolu waxtu damay wax ne loolu yomb naa leeral, mooy ni adduna bii nu ne Yàlla moo fi bind mboolem li fi ne. Dinaa ko misaal rek ci ab atelier benn tëgg wala menuisier, day gis biir atelier bi dafa nekk di kun yi ba defar taabal, wala muy kër kër yi ba defar benn bibliothèque. Loolu yem ko defaree jumtukaay yëpp daa nekkoon ci biir atelier bi moo nekkoon, bu fa nekkutoon du ko mën a defar.
Adduna bi itam lépp lépp noonu la demee. Lépp loo fi gis ñu def ko wala ñu defar ko ci ak xereñ, ak lu mu xereñ xereñ, xam ne daa nekkoon ci biir suuf si, Yàlla bind ko fi, moo tax doomu aadama mën koo defar. Ni ko noonu ki gëm ak ki gëmul duñ bokk mukk. Ki gëm ak gëmul duñ bokk. Ki gëm day bari lu muy moytu, ba tax na ki gëmul day jàpp ne kii dafa ñàkk fayda mbaa dafa dof mbaa xel mi neexul. Xéewal yii mu gis fii man cee jariñu, man cee xewlu te du ci xewlu, da yaakaar ne kii dafa xel mi neexul wala dafa ñàkk fayda. Fekk bokkuñu. Bànneexi bakkan yi neex bakkan bari na. Li tax ñenn ñi man ko muñ mooy ñoom dañoo xam ne yii boo ci duggee fa muy mujj du baax. Ni ma la ko mën a misaal yi, mi ngi mel ne am xar wala nag yi tubaab yi rey, nga xam ne am day am fu ñu dugal bopp bi rek, bu fa dugalee bopp bi rek ñu wàccee kii bi jaasi ji mu dagg bopp. Foofu bu ñu ko fay dugal mën nañ ko wan ak lekk mu gaaw dugal ci bopp bi, jàpp ne di xewlu. Fekk nag bu fa duggee foofu la addunaam di jeex, dañuy dagg bopp. Noonu la doomu aadama mel. Ki nga xam dafa topp bànneexi bakkan yi, topp bakkanam rek, mi ngi mel ne nag woowu mi ngi dugal bakkan boppam ci pax moo xam ne dañ fee dagg boppam te xamul. Ba tey am na ku mel ni Imaamul Xasaali dana ko misaale ci naan goo xam ni mel ne ndox mi tey sedd buy nga mar, yéen ñaar ñëpp ngeen mar, te yow nga gis ne ndox mi posé na ci ne, posé na ci ne li muy neex neex ak li muy mar mar teewul posé na ci ne, boo ko naan da ngay faat. Kii nag moom xamu ko, moom da yaakaar yow da ngaa def ndox mu sedd ni nga bañ ko naan, yow da nga def tàmbali moom di naan, yow da nga ko yërëm ci waxtu bi muy naan, fekk moom daa xamul ne posé na ci ne, yow nga xam ko. Yow buñ la doon forcé pour nga naan ko sax, yow loolu muñ ngay def ngir mën koo def, wala waaye da ngay jànkonte bu méttee métti. Loolu mooy àdduna, bànneexi bakkan yii yëpp ki gëm Yàlla li ko Yàlla aaye lépp da koy muñ te Yàlla tax, ngir xam na ne fa muy mujj mooy ëllëg ñu fay ko mu dugg àjjana. Àjjana nit mënta xalam neexit wa, Yàlla misaal na ko ba tey foofa la fa ne ci ay xéewal, kenn mënta sax jëf lu la fa yóbbu, waaye jar na nga muñ àdduna sépp ba àgg fa. Foofu boo fa duggee coono amatul, coono amatu fa, aw mettit amatu fa, tàngoor wii nuy jànkoonte tey jii ak ngelaw li yooyu amu fa. Climat bu neex lay doon, du sedd ba ëpp, du tàng ba ëpp, te loo bëgg am ko. Wanag bi sax doo ci dem, doo nekk di def lenn looy sonal, jaaxle ak problème yëpp dafay jeex, ay jullee ki jàpp yëpp amatu fa, toog di xewlu rek moo fa am. Aywa, te lenn lay sonal amu fa, mooy fi ne boo bëggee seeti kenn, lal bi nga toog wala chaise bi nga toog moo naan ñokket yóbbu la. Mbir ma nag gën a jàpp ne foofu la ne lépp lu waay lu neex bakkan Yàlla da ko bañ ba ne fiha ma tashtahil anfusu, mooy yow Yàlla moo la bind sa bakkan, kenn ku ne li neex ci moom bokkul, kenn ku ne nag la ko neex na mu ko neex rek la koy amee. Foofu ku dof lu ba duggoo fa di nga am problème bu métti, ndax ñaari place fa am, boo fa dugg sawara fa ne, sawara moom Yàlla yërëm musal ci foofu. Foofa suuf yi yëpp sawara la, maanaam fi ngay taxaw nii sawara la, miir yi sawara la, li ngay sol sawara la, li ngay lekk sawara la, li ngay naan sawara la, te sawara woo xam ni tàngoor woo moo gën a tàng lépp loo mën a gis. Sawara wi gën a tàng ci àdduna si ci 100 degré wala yooyu lañ koy xayma. Foofu nag dañuy wax ne lu mu tàng-tàng fii nii, sawar wi nekk fii mi ngay misaal ci aw ferñeent te woo fa nekk fële, te ay dëkk yu bari lañ la fay jox ne la yaa ko moom, dina dugal ci ay pax yoo xam ne lépp sawar lay doon ñu la fay taal. Yal na Yàlla musal ci loolu. Wasalaamu aleykum. Xanaa ñu julli ba noppi kon doog a wéyal.